Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Dañ koy tàmbale kii di Seynabou Bawo, ñu gën ko xam ci Bintu, ak ki nga xamante moom la doon àndal di Aram Ndiaye. Ñoom daal daan nañ leen yóbbu ca parquet ba ngir association de malfaiteurs ak jaayum lu teguwul ci yoon, rawatina ay produits yoo xam nañ ko duppee produit pharmaceutique ci wàllum wér gu yaram. Ay borom xam-xam ñoo ko war a jaay, waaye ñoom ñu jaarale ko ci xarala yu yees yi di réseaux sociaux yi di ko jaay, rawatina di ko naxeek yeneen i jigéen yoo xam ne dañuy mën a yokk seen ay cër wala rawatina wàññi ci lu mel ci ñoom. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ni looloo tax ñu yóbbu leen ca kanamu yoon. Ñeneen ci lu ni mel ci jamono ji dañoo gis ni yëf yu ni mel dafa nekk lu daanaka bari lool ci jamono ji, ak it phénomène lu ñu duppee réseaux sociaux yi. Lan mooy indi lu ni mel ak it conséquences yi fan la jëm? Ñu teewlu ci leeral geek Abdoulaye Diop.
Ñaari jigéen yu doon jaay ay garab ci réseaux sociaux yi lañu jàpp. Lii journal L'Observateur mi ngi ñu ko doon xamal ci aljuma ji weesu. Altine ji si lañu journal Libération andil ay leeral ci mbir mi, ndax nee na mi ngi sukkandiku ci l'enquête bi nga xam ni waa DSC, di Division spéciale de la cybersécurité, ak waa ARP, di Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, ñoo ko amal. Ci lañu gis ni ku ñuy wax Zeynab Bawo, compte TikTokam mu bind ci Biinde, ak ki nga xam ni moo ko doon jàppale ñu koy woowee Aram Ndiaye, jàpp nañ leen ngir dañ doon jaay garabu pharmacie te jaarale wuñ ko ci yoon. Nee nañ Aram moom am na attestation en sciences infirmières et obstétricales, moo tax ku mu pikiir dalay fayu 10 000 francs CFA. Keneen kii di Zeynab Bawo moom ñu xam ko ci Bintu ci réseaux sociaux yi, ki ko feeñal mooy benn étudiante bu jigéen bu am 25 at, ñu mën ko woowee ci MD Thiam. Moom moomu nag nee na ci atum 2024 ci la dem ci réseaux sociaux yi, gis ci compte TikTok bi ñu tuddee Biinde ni dañuy jaay ay garab wala ay piqûre yoo xam ni dafay yokk ginnaaw wala ween yi wala ci pegg bi wala wàññil la sa biir bi ba mu gën a yem. Moom nag ci la jëndee produit bu jar 95 000 francs CFA, mu fay 10 000 francs ñu piqûre ko. L'enquêteurs yi nag bi ñu demee ci bërëb yi ñu jàppee ñooñu, liñ fa fekk mooy ay xeetu garab yoo xam ni li ci bëri ñu ngi ko jëlee ci dëkk bi ñuy wax Malaisie. Ñun fekkoon na jamono jooju ñi ngi bëggoon a xam kan mooy compte bii du Bintu, ñu koy woowee Bintu, ak keneen ku ñuy wax Aram. Weeru mars bi weesu ci la influenceur bi di Médecin Conscient doon def benn live ci TikTok, xamale ni am na jigéen ñoo xam ni dañu doon yokk seen yaram jaarale ko ci piqûre acide hyaluronique ba jële ci ay jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram. Ci ginnaaw loolu nag mujj nañu waxanteel ak kenn ki nga xam ni moom moo dund jafe-jafe ji. Ginnaaw lii nag ci la yaramam commencé di metti, ndekete mi ngi toll foo xam ni buñ ko dimbaliwul woon rekk mën naa egg laaxira. Ci nii nag ci lañ ko yóbboo ci l'hôpital. Mujj nañ fa delluwaat waxtaan ak docteur bi nga xam ni mooy docteur Gange, mu fàttali ñu mbir yi nan la demee.
Da ci doon nëbbu parce que dafa amoon kersa. Voilà, comme dafa demoon pour ñu defal ko ay piqûre pour hanche am, hanche yi gën a rëy, voilà, gën a rafet. Voilà, am na kersa dem di wax loolu la. Donc bañ commencé di ko faj, affaire yi tanewul trop. Ñu gis ne si benn hanche bi la d'abord, ñu am ba si biir ñu gisaat benn hanche bi. Après si la ñu commencé pare pour wax ñu dëgg bi. Voilà, ñun aussi jugé wuñu ko. Voilà, ñu faj ko, dindi dëtt bu nekkoon si yaram bi. On a sorti presque lu tolloog 100 cc de pus si côté bu nekk. Voilà, téye nañ ko fii pendant 5 jours. Soit produit bu ñu ko defal si yaram, produit dafa am doomu jàngoro bu si nekk boo xam ne xamuñu ko, parce que si marché noir lañ ko jëndee, jaaru si ay loxo pharmacien ak yooyu noonu. Wala soit piqûre mu utilisé dafa am doomu jàngoro mu dugg si biir yaram bi. Jàngoro ñu ngi koy woowee septicémie la amee, septicémie. Voilà, mooy que infection doomu jàngoro ba dafa dugg si, commencé fenn, après daal di tas si deret bi yëpp.
Waa Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique ànd ci ak waa police ci le 9 mai bi weesu, am na jaaykat yu bëri yu nga xam ni jàppoon nañ leen, jël seen produit yi nga xam ni dañ koy jaay te jaarale wuñ ko yoon. Lii nag fees dell ci réseaux sociaux yi, ñu nga xam ni dañuy jaay ay garab ñu mën a andil loraange askan wi. Ñu ci bëri kenn waxu leen dara, Wala ñiñ ci jàpp sax mën nañ leen a dugal kaso bi, waaye duñ fa yàgg. Jigéen ñi nga xam ni bëggoon a yokk seen yaram wala bëggoon ñu xool leen ngir mu mën a rafet, mujj nekk ci seen jafe-jafe yooyu ba am ñu nga xam ni.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen li ñu duppee Forum social de l'Afrique de l'Ouest bi nga xam ni édition 2025 bi amal nañ ko ci Ndakaaru. Mu nekk nag bëccëg boo xam ni ab lël la ñi yëngu ci wàllum borom xam-xam yi nga xam ne ñooy dox ci wàllum bonne gouvernance ak yeneen ci ab tënk, rawatina ci jamono ji nga xamante ni mbirum crise ak yeneen ci ay jafe-jafe yoo xam ne dafa tënk daanaka suñu réew yi fii ci Afrique sowu jant. Ay ñu teewlu ci leeral geek Dissa Préra ak Ababacar Ba.
Bokk na ci li tax a jóg forum bi mooy waxtaane gouvernance bi teel sunu ay ressources naturelles, def ko ci transparence, ñëpp bokk ci yem, waaye ku nekk dugal ci sa ay loxo.
L'Afrique est en train de saigner.
Afrique bëri na ay ressources humaines, waaye tamit ak ay ressources yoo xam ne ay ressources naturelles la. Waaye boo seetee, ñun ñooy continent bi nga xam ne ñun ñoo gën a ndóol, ñu gën a dellu ginnaaw, ndax tubaab bi dañuy ñëw fii jël suñu ay ressources naturelles, dem transformer ko, ñëwaat ñu ko jaayee lu gën a cher. Kon forum bi dafa war a nekk ab cri de cœur boo xam ne ñëpp dañ ko war a dégg. Tey jafe-jafe bi gën a mag ci jamonoy tension ak guerre yu bari ci àdduna bi mooy fexe ba askan wi li mu moom ci wàllu ressource naturelle mu mën see jot ni mu waree.
Politique bi, ñoom li leen soxal mooy vraiment fexe ba li nga xam ne Yàlla may nañu ko ci koom-koom, moo xam muy gaz wala muy pétrole wala muy diamant, ndax am nañ diamant ak yeneen yeneen i ressources, fexe ba population yi mën koo jëfandikoo. Li nu gis Afrique nag nekkul le cas, parce que souvent da ngay gis dëkk bu riche riche riche, maanaam Yàlla may ko lu ne, wurus, or, xaalis, waaye population ya ndóol. Kon loolu problème la. Voilà moo tax defe naa ne aussi gouvernement bu bees bi mu ñëwee, bi ñu falee président Bassirou Diomaye Faye, mooy teg commission boo xam ne dañuy xoolaat contrat yi, fexe ba contrat yi doon loo xam ne lii suñu njëriñ lay doon. Loolu nag xeex la, waaw, parce que liñ tàmmoon mooy ñëw Afrique rek salfaañe, jël li leen neex, nax ñu, voilà, sànni ñu ay weccit gu sew, dem seen yoon, construire seen réew. Loolu nag dafa war a jeex, voilà, waaye dañ ko war a def ci jàmm ak salaam. Moo tax may rafetlu aussi.
Forum social de l'Afrique de l'Ouest bu ren bi dafa fas yéene nekk ab espace ngir xeexal communauté yi ci seen àq ak seen ay yelleef, waaye lépp teg ko ci jàmm ak démocratie.
Dissa Préra, ci yow daanaka la ñuy desani. Nan lañ mën a def ba tàqalikoo li ñu duppee déchets yi nga xam ne day bàyyeekoo li ñu duppee ci lii di système solaire photovoltaïque? Mu nekk nag loo xamante ni daanaka ay borom xam-xam ñoo ci ëmb taxaw temm ngir xool nan lañ mën a def ba indi saafara ci lu ni mel. Ñu teewlu kàddu kii di Juma Kobor, nekk directeur bu ANER, ci micro Dissa Préra ak Ababacar.
Étude bi ñuy def pour xam suba ëllëg ñun Sénégal ni ñuy utiliser lu ñuy wax solaire photovoltaïque, maanaam panneau solaire yi ak yeneen jumtukaay yoo xam ne énergie renouvelable la, yan déchet lay produire, maanaam yan mbalit lay produire, quantité mbalit bi ak ban type mbalit, nga xam ne ñu mën a préparer ëllëg, ñu bañ a xaar ba mu jot ñu am di fi ay problème ñu ne dañ koy faj. Waaye lu ñuy wax fagaru moo gën faj. Donc dañuy fagaru, préparer li nga xam ne mooy suba déchets yooyu, nan la ñuy def ba ñu man ko. Opportunité la, ndax boo amee déchet ñaari kon lu ñuy wax day créer problème. Ban problème la déchets yooyu, mbalit yooyu nga xam ne dañuy jóge ci panneau solaire yi et cetera, la ñuy jànkonteel ci at yuy ñëw, ak ñun ban opportunité lañ fay jëlee?
Ñu wax ci leneen, daanaka 2 fanu grève la ñii di liggéeykat yu justice bi ak waa SYNJUST daal di décréter. Daanaka ñeneen ci ñi nga xamante ñoo ci ñoom tey ci suba dalal nañ leen ci Info Matin, ku ci mel ne maître Abdoulaye Mboup ak ñi mu àndal. Daanaka wàññi nañu li nu mel, ndax daanaka dañu bëgg lii di seen revendication yooyu nguur gi taxaw ci, ànd ceeg yeneen ci ay mouvement yoo xam ni gën nañu jëmmal lu ni mel, fas yéene gën a ñoŋal seen xeex bi, taxaw temm ngir ñu saafara seen jafe-jafe ñoom ñi nga xam ne moom la ñuy yëngu ci wàllum justice.
Ñu wax ci leneen, bureau bu CORED mooy daanaka conseil bi nga xam ni dafa taxaw temm ngir saytu liggéeyu taskatu xibaar yi, ñu daarale ko ci yoon. Ñoom daanaka tëj nañ seen ay gunt. Li ko waral mooy jafe-jafe wu koppar, ndax jafe-jafe yi nga xam ne la ñuy dund ci jamono ji, rawatina ci secteur média yi. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba.
Le CORED, Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie, dafa fas yéene tëj li nga xam ne moom mooy ay bureau mi nekk fee ca Maison de la Presse. La ko waral nag bokk na ci ñàkk li nga xam ne moom moo di koom-koom.
Waaw, problème bi mooy ne CORED dafa am personnel permanent boo xamante ne moom moo koy toogal fii ci Maison de la Presse, ci bureau yi nekk Maison de la Presse. Dafa am ñoo xamante ne daf leen ne bu ngeen xëyee suba dee leen fii xëy si liggéeyal ma, bu heure wàcc jotee ngeen wàcc, bu weer bi dee ma fay leen. Bi ñu demee tamit nag ba gis ne ñi ngi commencé amel àq ñi nga xam ne ñoo ñuy liggéeyal, ñu ne ah, léegi kon nañ tëj bureau bi ba ñu xam ne dinañ leen mën a fay.
Ci atum 2024 ak ci atum 2025 bi, organe d'autorégulation bi jotul li nga xam ne moom moo di budget de fonctionnement.
Bi ñu mettre en vigueur code de la presse, ci ay article am 46 dafa wax ne fonds d'appui et de développement de la presse moom dafay jox allocation CORED chaque année. Ci la CORED nag jàppee ne comme mi ngi am budget, war na mën wut ñoo xamante ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, mais daf leen wax ne man kese ngeen di liggéeyal, du ngeen liggéey feneen.
Moom problème mu koppar googee sax tax na li nga xam ne moo di quitus bi tax nga mën a am carte de presse te CORED di ko délivrer disponible depuis quelque temps.
Carte de presse quitus CORED mënatuñ ko délivrer pour fu mu nekk nii, parce que quitus bi pour nga délivrer ko sax di nga jënd papier, di nga jënd encre, kii accueillir demandeur bi, aider ko mu remplir, secrétaire bi, assistante bi, da nga koy fay. Donc loolu en quelque sorte mooy ralentissement bi.
Activité yi nga xam ne nag organisation bi da ko daan def it, fi mu ne nii dafa taxaw.
Moom daanaka wàññeeku woon na, maanaam activité yi nga xamante ne CORED moo ko daan woote, dajale acteurs yi, comme cas d'école, gëj nañ ko def, parce que cas d'école dañ ko daan def tous les 2 mois sur des questions liées à l'actualité, mu amal njëriñ acteurs yi, amal njëriñ étudiants yi, amal njëriñ journalistes yi. Biñ mujjee def article 19, ñu ko ciy remercier waale, moo ñu ciy jàppale sax pour ñu def ko.
Situation boo xam ne xaw na jéggi dayu ba tax ni faaw nag ñu ci solution ci ni mu gën a gaaw.
Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, dem ba Ndar. Xam ngeen ni tey jii la ñu jagleel bis bi mbirum xeexum drogue, tey jii di 26 ci weeru juin ci atum 2025. Nag thème ren bi ñu ngi ko jagleel ndaw ñi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci l'école yi, nan lañ mën a def ba daal lii ñu duppee drogue wala sinébar bañ a joox ci jërëb béréb yi nga xam ne dañ fay wutee xam-xam. Moo tax nag kii di Ousseynou Diop, di suñu reporter ba nekk fële ca Ndar, demal ñu ci l'école yi, jox kàddu ñenn ci élèves yi nan lañ mën a xeexee mbirum sinébar ci l'école yi. Ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Curiosité la pour ñenn ñi, ñu ci ëpp loolu moo leen ciy dugal, maanaam kumpa, nga gis sa morom di def lii, nga ni waa faaw ma def ko, wala fréquentation bu bon aussi mën na pousser à ce que loolu am. Pour man, yenn ci parents yi war nañu xoolaat éducation xale yi, professeurs yi aussi ñu gën a waxtaan ak xale yi, conscientiser leen à ce que ñu bàyyi xel loolu.
Waaw, parce que bu fekkee da ngay utiliser maanaam drogue ba pare nekk élève, déjà drogue boo koy utiliser da ngay dem ba benn moment da ngay dépendant, les gens ils disent. Donc munoo boole. J'imagine que su fekkee da nga nekk di jàng, da nga nekk élève, am na loo bëgg peut-être devenir quelqu'un, alors que bu fekkee da nga nekk di utiliser drogue, affaire bi mën na dem ba yàq, parce que déjà day yàq sa mentalité.
Ah, fréquent na fi trop de, wax dëgg yàlla. Te élèves yi moom mooy loolu ak influence yi ñu am si biti et tout ça, ñi ñuy àndal dañ leen a influencer, ñu koy utiliser, même dañ koy indi si école bi, influence seen moroom élèves yi, te lépp mën na détruire seen jàng te mën na affecter jàng bi aussi.
Voilà, mu nekk bëccëg bis bi ñu jagleel wàllum xeexum drogue bi ci àddina wërngal këpp. Sànq ñu ngi ko doon waxtaanee, Abdoulaye Guèye, moom mi nga xamante ne membre du comité interministériel bu lutte contre les drogues. Mu nekk nag loo xamante ni lu am solo. Sànq yaa ngi ko doon wax, gis nga reportage bi Ousseynou defal ñu ko ci ndaw ñi. Ren moo nekk seen thème bi, nan lañ mën a def ba ci ndaw ñi nekk ci l'école yi bokk ci xeexum sinébar bi wala drogue bi.
Waaw, xam nga, comme ni ma la waxee woon sànq rek. Thème bi ñëw na plusieurs fois. Bu ma juumul sax, dama naan trois ou quatre fois. Ngi nii depuis 2015. Thème bi day ñëw. L'usage de drogue en milieu scolaire. Pourquoi? Parce que c'est une réalité. Aujourd'hui, li ñu mën a def dëggantaan mooy ñu poursuivre li nga xamante ne mooy le plan stratégique national. La formation des acteurs. Maa ngi doon wax léegi ne am na benn module boo xamante ne dañ ko taxawaloon pour ñu inclure ko dans le curricula. Pour que léegi, comme élèves yi ni ñuy jàngee ay tuberculose, ni ñuy jàngee yenn maladies kii yeeg yooyu, ñu koy jàngee la drogue et leurs méfaits. Parce que tey jii ñi nga xamante ne dañuy def trafic, ils ne reculent devant rien et ils ont les moyens de leur politique. Gis nga, drogue, même aux États-Unis, kenn mënu ko arrêter. Nit ñi boo waxee ñaan waaw autorités yi, non, autorités yi defuñu dara. Mbir mi ci boppam moo doon un fléau mondial. Léegi li ñuy def mooy comme les forces de défense et de sécurité depuis un premier temps, depuis un dernier temps, ñi ngi def le maximum possible. Gis nga saisie record yi ñuy jàpp. Ñi ngi jàpp ay tonnes ak i tonnes. Tey jii, bu njëkk ba dañ daan dajale lépp taal ndoo ko. Mu nekk ay 10 tonnes, ay 20 tonnes. Mais aujourd'hui dañ ne léegi région yépp dañuy taalandoo. Ba pare presse bi ñëw xool, autorités yi ñëw xool, ñëpp ñëw xool, ñëw fekk ko. Mais léegi nag il faut mettre l'accent sur ce qu'on appelle la réduction de la demande. Fexe ba nit ñi aussi xam lan mooy drogue. Parce que la nga xam nga mën a moytu. Mais la nga xamut, da ngay ñëw ba dal ci kawam, doog a mën a xam ne dal na ci kawam.
Région yëpp dañuy taalandoo, ndax tax dañuy dem Kaolack tey jii, fa lañ doon, fa nga jóge, fa lañ doon amalee daanaka taalum drogue bi. 4 tonnes la ñu defal li ñu def li ñu duppee incinération ci teewaayu gouverneur bu Kaolack, Mouhamed Mokhtar Wade Wat. Moom nag daal dina yëkkati ay kaddu gannaaw ci tey jii nga xamante ne la ñu jagleel bésum xeexum drogue bi ci réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Ak mbégte bu mag la askanu Xelxom Birane dalloo parcours sportif bi.
Ñu ñëw fii tey pour tàmbali, noonu lañ ko mën a tuddee, tàmbali infrastructure bi ñu duggee suñu cadre RSE bu ñu accordel à monsieur le maire Jaraaf Alassane Ndao, qui est le maire de la commune.
Voilà, di jégalu ci élément boobu. Loolu lañ li nga doon wax kii di monsieur Guèye sànq ci mbirum lakkum drogue bi. Tey jii amal nañ ko fële ca Kaolack. Xam naa ni jafe-jafe machines yi. Nañ ci ñëwaat ak kàddu kii di gouverneur bi nga xam ne yëkkati na ko foofu ca Kaolack ci bis bi, mais surtout tamit wax nañ ko ñëwaat ci thème bi nga xam ni ndaw ñi la ba tey ak drogue.
Waaw, mais li gën a am solo mooy aujourd'hui communauté bi dañu xamante ni mbirum drogue, consommation de drogue, dootul problème de délinquance. Problème mu santé publique la. Te boo déggee ñu ne santé publique mooy ak feebar. Feebar nag boo dégg dafay am prise en charge. Li fi xew actuellement nii mooy feebar boo xamante ne mooy addiction, te dañ ko yéex a xam nag, mooy dépendance à un produit. Dépendance boobu nag bu amee, nit ñi dañu war a dem dans les structures de prise en charge, ñi faj leen, ñi mën a delluwaat ci seeni activité. Te loolu nag la ñuy def fépp foo xamante ne secteur d'activité la, surtout nag dans le milieu scolaire. Parce que thème bi dafa dellu si, dellu si waat, dellu si waat, dellu si waat, parce que c'est une réalité. Te fi mu ne nii ci milieu scolaire bi ak yenn daara yeeg yooyu, ci lañ mën a sensibiliser nit ñi. Dem, il faut vraiment privilégier la, comment dire encore, l'information. Il faut que nit ñi nangu ne ce ne doit plus être un sujet tabou. Gis nga affaire Covid bi mu amee, ñu bari comprendre ñu woon. Tout le monde avait peur. Les gens le prenaient n'importe comment. Mais aujourd'hui bi nga xamante ne communiqué nañ ci Covid bu baax a baax, mu gi nit ñi comprendre nañu. Bu njëkk ba boo déggoon sax ne am na benn cas sax, nit ñi dañuy tiit. Mais tey jii mbirum drogue noonu la demee. Il faut qu'on communique sur la question. Il faut que nit ñi xam ne ce doit pas être un sujet tabou. Parce que boo xoolee li muy def ci jeunes yi, musiba naaru lay la.
Am na solo.
Jot nañu xoolante, waxante dëgg. Parce que li fi xew ci ñun lay dal, te ñun rek ñoo ko mën a saafara par la communication, la sensibilisation, la prévention.
Jërëjëf Abdoulaye Guèye, nekk membre du comité interministériel bu lutte xeexum drogue ci réew mi. Jaajëfal nañ la bu baax ci teewaay bi fii ci télévision Futurs Médias. Ñu continuer xibaar yi, daal di wax it ci bi ba deseni ba tey ci wàllum sinébar boobu wala drogue bi.
Tey ñii di force de défense ak sécurité yi daal nañu won ki nga xamante ni mooy jëwriñ bi yor wàllum biir réew mi 4 tonnu daanaka sinébar yoo xam ni jàpp teg nañ ci loxo ci 400 hectares yu nekk fële ca 400 hectares yu nekk fële ca Île Caron. Mu nekk nag daanaka loo xamante ni mbégte la ci jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllum biir réew mi, waaye daal di xamle ni mbirum xeexum sinébar bi dañ ci nguur gi fas yéene na ci taxaw temm, jël ci ay mesures yoo xam ne dina nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Boubacar Diassé ak Lamine Mandia.
Dama fi ñëw seet si, xool si yamba bu sakkan bi ñu jàpp ren ci Île Caron yi. Mu nekk opération bu yaatu, dajale woon soldats yi, gendarme yi ak douanier yi, ñu lëkkaloo boole seen doole ba mën a song mbir mu doy waar bi. Boo ko xoolee, 400 hectares presque moom ci lañ ko moom lañ doon béyee. Jàpp ci yamba gu toll ni 4000 kilos, 4000 kilos, 4,000 kilos, ñoo ñaar 4 tonu yamba. Ñu di leen ci gërëm bu baax, di leen ci sant, ndax yamba, yéen ñëpp xam ngeen li muy def, baaxul ci wér-gu-yaramu ndaw yi. Xaalis bi muy jur du xaalis bu baax, day yàq sunu koom-koom. Mais li ci gën a doy waar, dafay ànd ak ay yeneen façon yi feebar yu muy indi ci askan bi. Li ñuy wax ci tubaab criminalité organisée, da koy favoriser, te baaxul aussi ci sunu image, sunu nataalu réew rafetu ci. Ba tax na ñu ngi taxaw sunu kéemtalaay kattan di ko xeex ñu ko mën a xeexee, ñu fexe ba Île Caron mu bañ a beddeeku noonu, mu jafe dem. Bu ñu yombalee dem beeg dëkk bi foofu, yaakaar nañ ne dina.
Ñu wax ci wàllum tàggat yaram, ñii di waa coordination opérationnelle yi nga xamante ne la ñu duppee Sport Impact, ànd ceeg ñii di Institut supérieur bu management ak it ñii waa tàggat 2026, daanaka taxaw ci ànd ceeg jëwriñ ji nga xamante ni ñoo yor wàllum wér, wàllum tàggat yaram ci réew mi, ak lëkkaloo goo xamante ne amal nañ koy tamit ñi waa Agence française bu développement ngir gën a ñoŋal wàllum tàggat yaram, rawatina ci waajtaayu Jeux olympiques de la jeunesse bi nga xam ni ñi ngi ko fas yéene amal ci atum 2026 bi. Nan lañ mën a def ba wàllum sport ak it ndaw ñi gën a nekk lu mucc ayib? Ñu teewlu ci leeral gee Cheikh Sadibou Diarra.
Jàngal, jàppale, dooleel ñii di yëngu ci sport bu Sénégal. Loolu mooy yéene programme tàggat 2026, mbébét bu Sport Impact ngir ñu méngoo ak jamono.
Parce que xam ngeen ni Sénégal day organiser JO yi en 2026, donc lu ñuy def nii tey dina nekk opportunité pour renforcer xam-xamu ñi nekk ci wàllum sport, waaye héritage bi day continuer, maanaam lii su jàllee loolu day continuer. Formation boobu dina tax mu créer ay emplois yu bëri. Donc ça concerne tous les cibles, ñëpp ñi nga xamante ni dañuy jàppale fédération yi. Sénégal am nañu plus de cinquantaine de fédérations sportives. Fédération yooyu ñi fay nekk yëpp, plupart bi bénévolat la ñuy def wala par rapport ak lu ñuy def amuñu ci formation bi war. Sport Impact su ñëwee tey da leen di renforcer ci loolu noonu, gën a adapté seen, parce que xam nga ne métier aussi day évoluer, donc da leen di renforcer ñu gën a li ñuy jàng gën a méngoog ak lu ñuy def.
Tàggat 2026 bi am ay pàcc yu Institut supérieur de management di doxal, sukkandiku ci ay experts yuy jóge fu nekk.
Des appels à projets.
Appel à projet buy dajale ay financement jaarale ko ci mouvement sportif yi. Loolu nag moo waral dinañ amal ay joŋante ci biir institut de formation yi. Dinañ amal ay processus de digitalisation jëmale ko ci fédération yi ngir daat leen di dimbali ba seen liggéey gën a ñëw. Def nañ tamit ab diagnostic bu am solo ngir daal di identifier module de formation yi nga xam ne nag moo gën a adapté. Dinañ def nag ba lépp loo xam ne nag suñu objectif la, ñu daal di koy atteindre.
Mbébét bi ñu xayma ko ci 650 millions de francs CFA ak ndimbalu Agence française de développement.
Dinañ participer ak fédération yi ci formation sportive yi. Fédération rugby, volleyball ak judo dinañu bokk. Programme bi nag dafa yaatu te nekk nag première étape ci projet bi. Ñu ngi nag daal di yaakaar ni projet bi dinañu yóbbu ci ak jàmm ci JOJ yi nga xam ne nag ndamu sportif sénégalais yi rek lañ ci bëgg.
Sport bu Sénégal des di jëm kanam doon yéene tàggat 2026. Programme bi bëgg indi wàllam ci héritage JOJ Dakar 2026, jaaree ko ci professionnalisation acteurs yi, structuration ak modernisation fédération yi.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi, li moo gën a fës ci xibaaru timis gi. Nees Tour Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Woy leen di desandi ak programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.